Yi nga xam ne Cheikh Ibrahima Niass moom la ñu dénkoon te ñu nekkoon ko ak moom, te sëriñ bi fàttali ñu ko léegi, mooy li mu rëdd, lu ci bokkul rek bokk ci. Sëriñ bi wax ne léegi ne yi ci bokkul yépp, noo ko mën a tuddee it bokk ci rek. Ku ko sos itam war nga am fit wu toll nii wane ne yaa ko fi sos. Lim ñu dénkoon mooy sharia. Loolu lañ doon dund ak moom. Sharia boo xam ne mu ngi ci téere yi, ñëpp ko xam, ak leeru baatinu xam Yàlla, te du wàññi ci sa jaamu Yàlla dara. Xam Yàlla bee réere lépp lu dul Yàlla, wante di jaamu Yàlla ba mel ni ku réere Yàlla itam. Loolu la ñu dénkoon, mu wax ne: bi daahiri sharci wa nuuri lmubin arubbi saalikiina bila shakkin wala riyabi. Sharia bu feeñ bu ñëpp a xam ak leeru xam Yàlla, kooku ci lay yar ñi ànd ak man. Kon li ci bokkul yëpp bokk ci. Xaaja Abdallah radiyallahu anhu daanañu dénk bu lii xewee, mu ne nañ fàttalil taalibe yi lan ci la Baay nekkoon. Li ci dolleeku yépp, mu ne nañ ne bokk ci. Dof dof lu bokk ci, soli sagar bokk ci, sëqal bopp dog bokk ci, soli kurus ci baat bokk ci. Yéen ko ci indi. Nekkul ci benn téere bu Baay bind, nekkul ci jenn waxam, mësu koo dénkaane. Dof dof lu la. Kurus, Cheikh Tidiane ak ñi ànd ak moom def ne: wasinhu fi kiisin, wutal mbuus moo koy denc, wala nga def ko ci sa jiba, wala nga bàyyi ko ci sa kër, waaye duhut luy nekk ci baat. Boo ko defee ci baat, na fekk da ngaa jum rek wala da nga galfandu, quelques minutes nga dindi ko, ndax amoo foo ko teg. Dof dof lu geeg benn kurus ak ñaari kurus ak ñetti kurus ci baat bokk ci. Bàyyi mësu ko def, mësu ko wax, mësu ko digle. Dof dof lu it bokk ci, soli sagar bokk ci, sëqal bopp bokk ci. Ku civilisé la woon, yoon wu civilisé, wu set, wu rafet, sharia bu weex tàlla, xaqiqa bu leer naññ. Loolu la ñu bàyyi woon. Bu leen ci yokk, ku ci yokk na nga xam ne yow la, waaye bu ko askane bàyyi de bokk ci wi yoon. Ñun dey bàyyi wuñu loolu, defu ko ci suñ kanam nu gis ko, bind ko ci benn téere ñu jàng ko, mësul ñu ko wax, mësul ñu ko dénk. Nekk leen ay julit, nekk leen ay taalibe tijaan, nekk leen niti faydu, nekk leen ñu naan ci xaqiqa tey jëfandikoo sharia. Sa xaqiqa, ku ko bokkul ak yow sax waru ko xam ci yow. Sa sharia na ne ci bitti, nga bokk koog ñépp. Lii la wax: bi daahiri sharci wan nuuril mubin arubbu salikina bila shakkin wala riyabi. Kon nag Lamin wax na léegi ne mbir mi du mën a yéwén lu mooy ñu delloo ko ci cosaan la rek, delloo leen ko ci na mu nekke woon. Xataa ni ñuy tudde Yàlla di ko sikkare, yàq yi bari na ci, lu duhut noonu du bokk ci. Hay hay lallaa du noonu, lallu du noonu, ha illallah. Suñu daje wii bi weesu, sama mag Ibrahima Mahmoud Diop tàmbali na ko ne ma nañ gën a fàttali nit ñi ne xataa ni ñuy tuddee Yàlla bokkul ak ni Baay daan wax, bokkul ak li mu daan digle. Boo gaawtuwaal ci sikkar sax wala nga yàq ci baat, mu ne nii loxoom ne na diib. Sikkar yëpp dafa amoon aw tur. Am na bu tudd Kosi, am na bu tudd Mbowen, am na bu tudd Sarekunda, am na bu tudd Banjul. Loolu ñi ko xamoon yëpp xam nañ ko, waaye amu ci benn bu am lëlloo ak bu am xay. Ha e la ñuy wax.
Hamzatu istifham bi, laajte bi amu ci. Ah, laa ilaha goyit amu ci, ah amu ci. Du lu ñuy laajte, Yàlla laajte wuñ ko, daf ñoo wóor ne mooy Yàlla, dara lañ ci laajte wu. De leen ko delloo ci cosaan la, tuddee leen ko mu wér nit ñu ko daan digalee. Tudde Yàlla muy sikar, sëriñ bi junj na ko léegi. Bàyyi daf ne wilaaya ci la dalee, ci la yem. Alquran ne foofu la mbir yem. Wa inna ila rabbika al muntaha. Zikrul ilahi muntaha al wilaya li annahu al mabdau wa nihaaya. Kuy jëm ci Yàlla, ci zikrullahi ngay tàmbalee, waaye booy jeexalit ci zikrullahi ngay yem, dootoo ko romb, ndax foofu rek la. Zikrul ilahi muntaha al wilaya li annahu al mabdau wa nihaaya. Kon nag nañu nekk ay julit yi wérik njulit. Loolu iman bala, loolu tawxid bala, ak ñuy appliquer ponki lislaam yi nii mu ñëwee woon ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Lu baax nañ koy def, lu bon nañ ko bàyyi, lu ñaaw nañ ko moyandikoo. Bu ñu yàqante, defar leen bokk gi, defar xame gi, defar njulit gi, nañu xejo wante. Ku nekk na nga baal sa morom même bu la tooñee, te bul tooñ, ndax tooñ ay lëndëm rek la lay indil yowmal qiyam. Az-zulmu zulumatun yowmal qiyamati la yonent bi waxoon alayhi salaatu wassalaam. Léegi rek lañu Lamin di fàttali ne bàyyi ngi wax naan bu yonent bi doxee ma dox, waaye bu taxawee ma taxaw. Loolu mooy ci sunna rek lay teg sama tànk, ci sunna lay teg sama tànk, ci alquran lay teg sama tànk. Ku bëgg a dégg déggal, kuy toxal toxalal. Lii de la ñu indiloon, nii la ñu àndee woon ak moom, lii la ñu baaloon, bindal nañu ko fii, waxoon na ko ñu dégg ko. Nii rek moo di mbir mi. Xam Yàlla taxul nga nekk ab dof. Boo dof dof loo rek xamatoo Yàlla. Boo defee lu ñaawit xamatoo Yàlla. Boo jëfee lu ñaaw itam xamatoo Yàlla. Bàyyi nee na gàcce la ci ku ne xam naa Yàlla, ngay meloo wala ngay jëfee loo xam ne ñaaw na. Aarun liman istadaa wali irfaana an yataxallaqu bima qad shaana. Gàcce la ci kuy woote ne xam ne Yàlla, ngay jëfati loo xam ne dafa ñaaw. Col gi na rafet, jikko ji na rafet, jëf ji na rafet, jaamu Yàlla gi na rafet. Lii lañu àndee woon ak moom, lii lañu rëddaloon, lii la joxoon ay muqaddamam yépp. Yépp yi ci sosu gannaaw gi, yeneeni muqaddama ko fa indi, waaye du muqaddam bàyyi de. Bàyyi day benn muqaddamam du indi loolu ci ndigalam. Xanaa ku jàll yoon wi, lépp lu lay wuutale ak jullit ñi aw melokaan, moom mosu ko nangu. Waruñoo wute aw melokaan, bu ñu waruñoo wuti itam jëf, te mooy lu baax, mooy lu jub. Lii la daan dénkaane, nii la ànde woon ak ñun, lii la bind baal ñu ko fi. Ku mu jox lijaasa ku nekk, la mu la dénk ak la mu bind ci lijaasa ba moo di ne jaamu Yàlla, saxoo laab, di julli ca mbooloo ma, ndeem am nga mbooloo mooy jullee, wattu julli juróom ca waxtu ya ca mbooloo ma, nga bëgg mbooleem sa mbokk jullit ñi, rawaate na ñi nga bokk ak aw yoon, nga wormaal mbooleem ñi mag ci tariqa bi, muy kibaarul muqaddamin, nga jox leen seen worma. Lii ku mu jox lijaasa ku nekk ci loxoom, loolu la la bindal, te moo nekk ci mbooleem ay bindam, moo nekk itam ci ay dénkaaneem. Kon nag taalibe Baay laa daal, li muy tekki mooy maa fi dàq jaamu Yàlla, maa fi dàq tudd Yàlla, maa fi gën a sell jikko, maa fi gën a baax jikko, maa fi gën a mën a bale, maa fi dàq muñ. Loolu rek lay tekki. Bu loolu amul rek, waa mu ne alku rek ci la borom di mujj. Kon nag wéetal Yàlla, nekk suufi, sofiste boo xam ne bu sell la. Suufi, sofiste mooy mu ne mooy xam Yàlla Te dëddu àddina te di ko jaamu. Bàyyi ne wa man xala min haadihi fa huwa haalikun. Képp koo xam ne sa soufisme, sa tasawuf duhul xam Yàlla ak sellal ko ak jaamu ko ak dëddu àddina. Dëddu àddina duhul soli sagar, duhul sëqal bopp, du tilim. Dëddu àddina mooy lépp loo def, buñ ne kii moo rafeti yére, fekk yow gisoo ko, yow kenn ki rek ngay gis. Kii moo lekk lu neex, fekk gisoo lu neex li, kenn ki rek ngay gis. Loolu mooy dëddu àddina. Doo xool dara ba gis ci àddina, lépp rek Yàlla lay doon. Loolu moo di dëddu àddina. Kon lii la wax ne ci la ñu yar, moom la ñu bàyyeel, moom la bind, moom la ñu waxoon nañ ci jàpp. Kon jàppaleen ci loolu te delloo ko ca cosaan la, ca na mu gën a rafetee. En tout cas, ku ci jàdd wala nga def yeneen daal, boo ko askanee keneen, boo ko askanee itam, moom minhu bari, moom de ku ci dañ la, ay muqaddamam itam ñu ci dañ lañ. Ànd naag Oustaz Moustapha Ndaw, ma taseeg benn waay mu ngi sol ñetti kurus. Ma ne ko: "Yow, lii lan la?" Mu ne ma: "Jullit nga." Ma ne ko: "Ah, jullit lan kay." Mu ne: "Kon de xamu leen Yàlla." Ma ne ko: "Mën naa nekk." Mu ne: "Soo xamoon Yàlla, da nga xam ñetti kurus yi lu muy tekki." Ma ne jarut ma koy tontu, parce que wala tumaari jahilan fatataba wa ma alayka atbuhu fa tu'taba. Ku réer bu weranteeg moom da ngay sonn, waroo koy yedd, kon yow la ñuy yedd. Ma xam ne la muy woote xamu ko. Bu fekkoon day woote ay pays, pays du ñett, pays dafa nekk ñett, kon ñetti kurus lu mu ci doon? Amut. Loolu ay caaxaan la, bokkul ci diine ji, bokkul ci tariqa bi, bokkul ci faydu bi. Amul kenn ku ko mën a lay ci wenn bind wu bàyyi bind wala ay waxam, kenn mënu ko lay. Kon lu muy tekki? Dof dof lu rek, wuuteeg nit ñi, sol ñetti kurus, ñu ne kii taalibe la. Ma ne déedéet, taalibe keneen nga, taalibe keneen nga. Bàyyi musu koo def, musu koo wax, musu koo digle, bind ko. Kon fan nga ko jële? Sama nijaay fii ci sama gannaaw di ma dégg, Alaaji Daawda, dégg naa ci moom mu ne dafa bi ñuy njëkk a def photo Baay yu ndaw yooyu di ko takk mu ron, moom da koo takk dem ci Baay nuyu ko, mu ne ko: "Li lan la?" Mu ne ko: "Sa photo la, daayira bi ñoo ko def, nit ñi di ko takk." Mu ne ko: "Tekkil, ak nit kenn du ko takk." Lii de la Baay waxoon. Kon nag loolu rek laa leen di fàttali, di leen ko dénk, di leen ko fàttali, di ko fàttali sama bopp, di leen ko dénk, di ko dénk sama bopp. Sax leen ci jaamu Yàlla, sax leen ci tudd Yàlla, sax leen ci jaamu Yàlla, sax leen ci tudd Yàlla ci làmmiñ ak ab xol. Seen xaatir na jokk ci Yàlla, bu mu ci jóge. Yàlla ku ko fàttali rek am nga bàkkaar. Yàlla ku ko fàttali am nga bàkkaar, ndax danga ko fàtte woon. Loolu moo tax bi Alquran ne: "Ala bi dikrillahi tatmainul qulub." Arif ba ne: "Déedéet, bi dikrillahi tasdaadu zunub." Mu ne fàttali Yàlla ci la xel di dalee. Mu ne déedéet, fàttali Yàlla ci la bàkkaar di dollee ko, ndax danga ko fàtte woon moo tax nga fàttali ko. Ki nga xam ne dañoo tudd Yàlla mu jooy, dafa ragal Yàlla. Ki ñu tudd Yàlla mu xaal ba yëgatu ko, kooku dafa ragal Yàlla. Waaye ki ñu tudd Yàlla muy mbëkk ay sakket, am yu muy def, di wéq ko xalangu, ku ko mas a def bàyyi na la waxal audu billahi min asheytaan rajim, seytaane dong la. 1958 daf ñuy firil Alquran ci Madina. Daan def ne bu firee ren ci arab, bu déwénee mu firi ci wolof. Dafay wax ne nañ seet wolof yeeg xawsa yeeg naar yi lu ci ëpp rek. Bu xawsa yeeg naar yi ëppee, mu ne kon mu firi ci arab. Loolu moo tax pirim arab bi bariwul, yaakaar naa ñaari yoon rek la. Ñun ñoo daan def yëfu ndongo daara rek. Buñ ne nañ bindal liste ñi meeteelu, ñi firilu, jox ko Sëriñ Aliou. Ñun dañ jël suñu kay rek, Samba Ndiaye, Demba Diop, Samba Ndiaye, Demba Diop, ba mu fees del rek, wolof yëpp ñu firi ci wolof. 58 nag wolof la doon firi. Day firi ba yàgg ba ñëw ci arash doomu aadama. Mu ne nit ki bu waxee ne maay Yàlla, waxut ne maay Yàlla, Yàlla rek moo wax ne mooy Yàlla, ndax Yàlla rek kay nekk Yàlla. Nit ki fëgg dënam ne maay Yàlla, nga ne dof na, dofut, waxut it ne mooy Yàlla, Yàlla rek a wax ne mooy Yàlla. Danga ko déggee ci moom. Yonent Yàlla Moussa, lu ko garab ga waxoon? Inni ana Allah. Garab guy leer rek di takk, mu di ko jege, di ko jege ba yegg si garab gi ne ko: summil say dàll, yaa ngi ci xadratul qudsi, man mii maay Yàlla. Garab ñeme wax ne maay Yàlla, kenn du ko contesté. Mu yow alquran la, nit ne maay Yàlla, jarul nga koy contesté. Xanaa li nga xamul rek ne mooy nit waxut ne mooy Yàlla, Yàlla rek moo wax ne mooy Yàlla. Koy jox de ko naan am Yàlla jox la, lan nga wax ne moom nga doon yow? Am Yàlla jox la, du yaa ko wax, te yow yaa ko jox. Mu ñëw ci arashi doomu aadama ne Yàlla bind na guddi, bind na bëccëg. Nit bu la wanee kanam bëccëg la, bu la wanee gannaaw mu ne guddi la. Yàlla bind na géej, ndox mi naqari, mu bind dex, ndox mi neex. Mu ne ndox mi ci gémmiñ gi dafa neex, ndax loo mos xam ndax saf nam safut, waaye mi ci nopp bi dafa naqari, ndax lu ci dugg dee. Mu tàmbali ko rek, dal dina lu nekk rek ñeenti koñ la, ñaari tànk, ñaari loxo, loo xool gis ko ca. Mu ne loolu mooy ñeenti pays yi, moo di maqaamul hamdi bi nga xam ne boo ko seetee ci alquran, sar yi tàmbalee ci hamdu, da nga koy lima ki baaraam. Mu ne dafay junj maqaama yi: ahut, lahut, nasut, jabarut, malakut, alhamdu. Kee Yàlla, yenent bi, maqaama ahmadiya, maqaama muhammadiya, maqaama qutbaniya, xadratul qudsi, xaqiqal muhammadiya, xaqiqal ahmadiya. Te bii day dugg ci bii, bii dugg ci bii, bii génn ci bii, bee nekk fa. Moo tax bàyyi ne man de dama toog ba yàgg rek ñu ne: eey Ahmad, génnal ci muhammadiya, mu génn ci xadratul qudsi, nga ñëw jëriñ jaam yi. Summa noodi min xadratil qudsi ya ahmada faxruj yafuzu minka al animu. Moo ko wax de. Summa noodi min xadratil qudsi ya ahmada.
ثم نودي من حضرة القدس يا أحمد فخرج يفوز منك الأمين.
Waaw, fa tabadda qutbul faridu araahu. Fa tabadda.
فتبادى قطب الفريد أراه هين هين وسكا كن شميما. فتبادى قطب الفريد أراه هين هين وكذا كن شميما.
Ah, mu ne feeñ na, feeñ da ba yéen ñëpp ngeen janoog moom, muy xutbul farid, muy xutbul zaman bi nga xam ne dafa wéet ci jëmmam. Al fardul jaamia, kenn lay doon ci àddina ci 100 at yu nekk. Am na ñaar ñu ko séq, ñaar ñi ñeent ci seen suuf, ñeent ñi 30 ci seen suuf, 30 yi 40 ñoo nekk ci seen suuf, 40 yi 50 ci seen suuf, 50 yi 60 yi moo nekk ci seen suuf. Soo ko boolee la ñu tuddee daayiratul awliya. Suñ ko boolee kenn moo leen yilif, mooy xutbul farid. Mu ne nag xutbul farid bi feeñ na, waaye gis naa ko ne sama melokaan la yore. Fa tabadda xutbul farid araahu laabisan suurati.
فتبادى قطب الفريد أراه لابسا صورتي فطاب لقاء ومرامي من الإيمان وقلبي ومن الشرك قد قلنا
Nee na xutbul farid bi ba ma ko gisee mu sol sama melokaan, yore sama portele, dal di nekk man, wala man ma nekk ko, wala mu nekk ma. Xëy na moom moo may nekk, ndax man mënuma koo nekk, ndax man amuma, waaye moom moo may nekk. Mu ne foofu nag fi laa jaar bee di dugal nit ñi ci xadratul udxilul xalqa. Babacar, lu mu wax na nga ne?
أدخل الخلق حضرة القدس من شاء مصطفى بني هواء. أدخل الخلق حضرة القدس من شاء مصطفى بني هواء رضي الله عنه.
Ci laa jaar, ci loolu laa jaar bay dugal nit ñi xadratul
qudsi. Ñooy tàcc, da ngeen di dégloo na ngeen mën koy xam.
Ci laa jaar bay dugal, bay dugalaate ci xadratul qudsi, waaye di génnee mandarul Mustafa. Su ma dugalee ci xadratul qudsi, ma génnee ko ci Manzarul Mustafa mooy xaqiqa al muhammadiya. Xam nga Yàlla moo tudd Muhammad, Yàlla mooy Muhammad. Waaw, boo déggee arab, Muhammad mooy kuñ sant ki, kuñ sant ki Yàlla rek la. Muhammad, Yàlla moo tudd Muhammad. Ndax bu tudd toon Muhammad du kon duñ ko xam. Xam nga bu ne woon kémm kémméeral ci yàllaam ga, comme li Ibnu Ataawulaay wax, kaana Allahu wala shay'a maahu wa huwa hatta al aana ala ma alayhi kaan. Yàlla moo fi nekkoon, mu ne bu fi dara nekkagul, mu ne ba tey loolu rek la. Ibnu Ataawulaay loolu wax ci xikam. Waaye bu Yàlla ne woon kémm ci kémméeral googu, kon duñ ko xam. Moo tax mu ne dama nekkoon mel ne ndàmb moo xam ne kenn xamuma, ma bëgg ñu xam ma, ma def tëjël yi. Ba ma defee tëjël yi, am lu génn, am lu feeñ, ma tuddee ko Muhammad. Ci moom lañ may xamee, ci moom lañ may xam, amul kenn. Fa bi yaarifuna, kooku xadis la. Kuntu kanzan lam uraf, xadisul qudsi mooy waxu Yàlla. Kuntu kanzan lam uraf fa xalaqtu xalqan fa sammaytuhu bi Muhammadin fa bi yaarifuni. Dama nekkoon ndàmb moo xam ne kenn xamuma, ma tëjëli dara génne ko, tuddee ko Muhammad, ci moom lañ may xamee. Amul kenn kuy xam Yàlla lu may nga jaar ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mooy lan? Da ngay jaar ci alfatih lima ughliq wal xaatimi lima sabaq. Lan mooy loolu? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Qutbul Bakri moo ko wax. Xam nga salaatul fatih, Cheikh Tidiane taalifu ko, Cheikh Tidiane defu ko, fi la ko fekk. Qutbul Bakri mu nga dëkkoon ca Tunisie. Dafa defoon benn xalwa ne Yàlla, dama bëgg nga feeñu ma, maa bëgg nga feeñu ma, won ma ana ban salaatu, ban julli laa mën a julli ci yow ba àgg ci, ba agsi ci yow. Ban julli laa mën a julli ci Yonent ba agsi ci yow? Mu ne ñu bindal ko salaatul fatih lima ughliqa. Dégg naa sama benn sëriñ di wax ne ci xalamul qudrati na mu ko fi du bokkul ak noonu. Niñ ko bindee ci xalamul qudrati mooy Qutbul Bakri dafa xool ci néeg bi mu nekk, jànk bi xeddeeku, muy janook asamaan si, ñu bind mbind moo xam ne mu leer nañña la di ak leer, ñu bind ko ci asamaan si: Allahumma salli ala sayyidina Muhammad alfatixi lima ughliq wal xaatimi lima sabaq. Yàlla, yow yaa xam ni ñuy jullee ci sa yonent, kon nag jullil ci sa yonent bi nga xam ne moo tudde Muhammad, te yaa ko tuddee noonu, te yow loolu saw tur la. Mooy fatix lima ughliq, la tëju woon moo ko tijji, mooy ak nubuwa tëju woon na, moo ko tijji. Gis nga ba fi Isa jógee, ak nubuwa tëju na, kenn amatu ko ba mu bëgg mat 500 at yi, moom moo ko tijji. Mooy fatix lima ughliq, moo ubbi la tëju woon. Wal xaatimi lima sabaq, moom mottali la jiitu woon. Lu jiitu woon mooy yonent bi day ñëw dem, keneen ñëw dem, keneen ñëw dem. Moom bu ñëwee du dem te keneen du ñëw, kon mooy xaatim lima sabaq. Wante mooy naasirul xaq bil xaq. Xaq, xaq kenn la, moo dimbalee Yàlla ci Yàlla, moo dimbale Yàlla ci Yàlla. Ndax kenn ki rek la, kenn ki moo dimbale Yàlla ci Yàlla. Kon Yàlla moo dimbale boppam, naasirul xaqi bil xaq. Waaye yemu ca nag, bu jógee ci xaqiqa ba jóg ci naasirul xaq bil xaq, day agsi ci sharia, wal haadi ila siratika al mustaqim. Mooy juble itam ci sa yoon wu jub bi nga xam ne mooy jàpp ak sangoog julleeg woor. Al haadi ila siratika al mustaqim. Xam nga sirato, siratan, hunaka mustaqimun wa muawwaj. Buñ xasee tudd yoon rek, yaari yoon a am, wu dëng rek ak wu jub. Loolu moo tax mu naatal ci al mustaqim, siratika al mustaqim. Door a wax na wa ala alihi. Waaye yow borom bi tabaraka wa taala, sa yonent bi, ñun mënuñoo julli ci moom lu toll ni ni mu toll. Busiri ne na yonent bi darajaam ca Yàlla Su tolloo woon darajaam, bu tolloo woon ak i karaamaam, kon dana àgg ci boo ñëwee ci xabru tudd yonent bi rek borom dekki. Law nasabat qadruhu ayatuhu idaman ahya ismuhu hiina yudaa daarisa rimami. Kon darajaam lu rëy la fa Yàlla. Kon xamuñ nu mu toll. Kon nag julil ñu ci moom, yow Yàlla, xaq qadrihi, lu toll ni mu toll, lu toll ni mu toll rek. Ñun xamuñu, xëy na adda bixaar la, xëy na adda nujum la, lu toll ni biddiw yi, keene lu toll ni suuf si, kii lu toll ni duusi géej gi, kii lu toll ni gàncax gi, lu toll ni garab yi, déedéet, lu ko ëpp. Xaq qadrihi, lu toll ni mu toll, xaq qadrihi. Waaye wa miqdaarihi, soo ko posé woon itam diisaayam na mu toll, wa miqdaarihi al azim. Xutbul Bakri lii lañ ko jox mu indi ko. Amul kenn, amul kenn baa dina soso ba baa dinay jeex kuy xam Yàlla te jaaruloo ci salaatul fatiha li ma uxliq. Ndax moom la Xutbul Bakri ñaanoon ne wan ma salaatu goo xam ne su ma ko jàppee yegg si ci yow. Moo tax Cheikh Tidiane dal di jël salaatul fatiha li ma uxliqa. Lool nag la bàyyi di wax naan udxilul xalqa xadratul qudsi yi ujli manzarul Mustafa.
أدخل الخلق، أدخل الخلق حضرة الخلود منظر المصطفى. أدخل الخلق حضرة القدس منظر المصطفى رضي الله عنه.
Wa tabarakallah ahsanul xaaliqin. Loolu laa bëggoon a mottalee ko sama daje ak yéen, di ñaan ñu dajewaat ko lu bari. Du tere danaa delloo Babacar.